Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Garde des Sceaux, ministre de la Justice, maître Malick Sall xëy na di wax bay becc loxo yi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, li mu njëkk a xamle moo di ubbi nañu enquête ci mbiri Karim Wade. Am na ab comité bu ñu sampu ngir mu waajal ab tontu boo xam ne bu ko defee bu noppi dañu ko yónnee Comité droit de l'homme bu Nations Unies, ne ko lii mooy taxawaayu Sénégal ci dossier bu Karim Wade. Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck yi doon wax waxi ñu réhabilité Karim Wade ci droit ba tax ñu dàq leen, ministre de la Justice maître Malick Sall nee na ñoom ñaar ñi def loolee, bu ñu leen dàquloon sax dañuy bàyyi seen bopp. Journaliste L'Observateur yi ne ko ba président Macky Sall déggee wax ji, nu mu def? Mu ne leen amu ci lu ko neex, kontaanul. Li mu jàppoon sax mooy wax ji du dëgg, man mii maa ko xamal ne dëgg la. Gaa ñi laaj ko xalaatam ci coowal troisième mandat bu président Macky Sall bi ñuy jaaba jonge ci réew mi. Maître Malick Sall ne leen sama wareef du toog fii di wax ak a waxtaane troisième mandat bu Macky Sall. Li mu mën a wax, war caa wax te wax ca L'Observateur, wax nañu ne mooy mbirum kaso bi ñuy tabax ci Sébikotane. Ministre bi nee na semaine bii di ñëw, ministre bi nee na semaine bii di ñëw dana, ministre bi nee na semaine bii di ñëw dinañu jël lu toll ci 500 détenu, transféré leen fo. Waxi justice ba léegi ak Maram ak Birane, mu di Abdoul Mbaye ak jabaram jawoon di Aminata, mu di Abdoul Mbaye ak jabaram jawoon Aminata Diack. Libération nee nañu ñoom ñaar altine ji di ñëw, 28 ci weeru octobre, danañu taxawaat ca kanamu tribunal. Coowal 100 million lañ fay réglé ji. Yoon dana Abdoul Mbaye na jox Aminata Diack 50 million nu mu gën a gaawe su bëggee ñu dakkal poursuite yi. Loolee nag la Abdoul Mbaye fasuta yéene def, ba tax mu dugalaat beneen këyit mu di ab référé ca yoon. Moom Abdoul Mbaye neexi tubaab, njiital parti ACT, premier ministre du Sénégal ba woon, La Tribune mi ngi ñuy xamal ne mook ñi mu àndal ci kuréel gii di Congrès Renaissance démocratique, démb bi ñuy daje ci seen biir ngir doon wax seen xalaat ci tolluwaayu réew mi, ca ndajama daal nañu fa bu baax a baax Macky Sall ak nguuram. Ci jamono joojeet yéen a kay La Tribune mi ngi ñuy xamal ne ñoom Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou ak compagnie am na lu ñuy wàcc. Le Quotidien ne ko ab cadre de concertation moom la ñuy waajal, moom la ñu bëgg a taxawal, mu dajale ay kàngami politique yu fare ci opposition bi. Gis nañu ci Idrissa Seck, gis ci professeur Issa Sall, maître Madické Niang, Alaaji Malick Gakou, Pape Diop ak Hadjibou Soumaré. Beneen front la bu nar a juddooti ci kujje politique yi. Source A nañu waa CRD, mu di Congrès Renaissance démocratique, sàkku nañu ci askan wi ñu daas fanaanal ngir su fi Macky Sall bëggee wax waxi troisième mandat, ñu ñàkkante ko ak moom. Moom Macky Sall, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne ci ay calcul yu mag te rëy ci la nekk ngir xool ana nan lay def ba 2022 mu boole élection locale yeeg yu législatif yi, def ko muy benn. Li fi maître Aïssata Tall Sall junjoon ba ñu génnee ci wote présidentielle yi, xalaat boobee gaañe dàquñu ko. Journal Enquête gis ne mbirum troisième mandat bi ak coow li ci tàmbale laxasu xaat moo nar a jaxase carte gi. Maître Djibril War toj na dëkk bi tij jin Vox Populi. Moom président école du parti APR dafa gis ne complotkat yi ci nguur gi seeni pexe mooy bëgg fee indiwaat beneen génération du concret, moom la ñu fi bëgg a dekkal. Moo waral muy xamle ne duñu nangu APR di doon ab àll bu ñuy dajale ay bukki ak ay lu yu fuqale yu dul suur mukk. Duñu nangu it suñu parti bi di doon foo xam ne defkati ñaawteef yéeg, jalgatikat yéeg, ñu gëmul dara ñi fa la ñuy teere. Ñu teere ji ci mbirum soxna Aïda Diallo. Le Quotidien nee nañu ginnaaw ba mu tuubee li mu def, jéggalu xalifa général des mourides di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa bi jéggal na ko. Vox Populi nañu ba noppi nag xamal ko ne ko bëggatu koo gis muy def dara lu l'islam àndul, baalu waroo ak njàngaleem Serigne Touba. Li xew ginnaaw ba soxna Aïda Diallo jéggaloo ak ni mbir yi demee ba xalifa bi jéggal ko, L'Observateur mi ngi ñu koy nittali. Libération nañu moom soxna Aïda Diallo, bu ñu moytuwul gàmmu ren gi du ko fi fekk, bitim réew la ko nar a fekk, ndax soxna si fas na yéenee gàddaay génn réew mi ngir bëgg ñu fàtte ko. Ñi ñu waroon a fàtte fàtte leen, fësal nañu seen naqaru xol. Ñoo ngi ci la Sénégal yi, mu di jigéen ñi nekk ci réew mi te amee cancer du sein. Am na ci ñoom ñoo xam ne coono bu dul jeex li ñuy dund. Bokk na ci ndaw si di Victoria Lopez, nee na waa Las moom bi mu amee cancer du sein, jëkkëram ci boppam moo ko njëkk abandonné. Keneen di Marie Fall, toll ci 59 at, mi ngi xam ne ci journal bi ne bi mu amee cancer du sein, ay dëkkandoom dañoo yaakaaroon ne dafa sida. Anita Fall bokk moom it ci jigéen ñi amee cancer du sein ci réew mi, am lu toll ci 55 at, mi ngi wax ci yéenekaay bi ne leex na ko ne dafay dee.
Pour plus d'informations, visitez-nous au www.